أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq te it di leen baal àq, di ñaan ci suñu Borom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp jéggal suñuy bàkkaar te xiir nu ci ak njub te saxal nu ci bi jaahil xadim wa isati sanadil maxdumi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, alazhartouba.com ñëwaat na ci seen émission Al Academia ci naafilay weeru koor iñ leen jëlale ci téeréeb Sëriñ Shuaybu Mbàkke bi nga xam ne moo di Qurratul Ayni fi tamyizi baadi faraidil ayn. Waaye bala ñuy ñëw ci julli gi, ñu ñëw tontu sunu laaju démb. Xam nga ne ñi ngi wéy rek ci question yi nga xam ne nii moo doon dox diggante Abdullah ibn Salaam ridwanullahi alayhi ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu laajoon ko ne ko: fa axbirni ma tuuluhu wa ma arduhu wa ma sifatuhu wa ma libaasuhu. Mu ko doon laaj ci Jibril. Mu ne ko nu mu gudde, njoolaay bi nu mu demee, yaatuwaay bi maanaam nu mu yaatoo, melokaan wi nu mu mel, yére yan lay sol. Loolu mooy question bi nga xam ne moom la Abdullahi bun Salaam laaj yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Réponse bi nag moom la ñuy tontu tey, moo nekk nii may bëgg a wax. Qaal, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaa ibna Salaam, almalaikatu la tuusafu bi tuuli wal ard li annahum arwaxun nuraniya la ajsaama jusmaniya ila axirihi. Mu wax ko ne ko daal malaayika yi, ñoom malaayika yi du ñoo xam ne ni dañ leen di melal ci ay gudd wala rëy ak yooyu, ndax ñoom ay arwaax lañ, ay esprit, ay leer lañ, meluñu ne sunu yaram yi. Mu wax ko ne ko Jibril alayhi salaam ak leeram dafa mel ne leeru bëccëg. Xam nga ne bëccëg lu mu guddi guddi, bu bëccëg xasee jot, jant bi ne dàng en plein air, làmp dutu amati njariñ. Noonu muy effacer lëndëm gi, noonu la ak leeram mel moom Jibril. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegal ko ca ne ko mi ngi amee 24 laaf yoo xam ne nii sun boroom mi ngi ko suube wurusu durru ak yaquut ak lu'lu ak marjaan ak istabraq, xeeti wurus yu riche yooyu moom la yonente bi sallallahu taala, moom la Yàlla sunu borom subhanahu wa taala rabbe laa fi Jibril alayhi salaam. Mu wax ko ne ko rafet na rafetaay goo xam ne ni boo ko ne jàkk duutoo mën a xefati. Waaw, duutu ne jàkk rek xef da lay jafe ndax rafetaay bu mu rafet. Mu ne ko ni mu tëxaaraam, maanaam laabam mooy waqaar. Waqaar mooy respect, ndax nekkul ay yaram yoo xam ne ni dañ koy melal ci ak cet, waaye su fekkoon ne yaram la, ak cetam mooy al waqaar. Comme ni moom ni mu la waxee woon ne su fekkoon nit la, par exemple, lekkam ak naanam mooy sàbbal Yàlla ak tudd Yàlla, waaye duñu ay ajsaam, duñu ay koy waxee, duñu ay yaram, waaye ay leer lañ. Moo tax kon mu wax ne tahaaratuhu al waqaar. Waqaar mooy respect bi mu am, loolu mooy remplacer ak laabam. Yére ya muy sol, su fekkoon ne ay yére la, Ndax du yére, waaye dafa lay wax ne wa isaaruhu al karaama, nee na tedd nga lu mu am, loolu mooy yéreem. Wa wajhuhu ka zafaraan, nee na su fekkoon kanam la, comme suñ kanam yi dafay mel ne dafa am zafaraan. Zafaraan benn parfum la bu neex boo xam ne nii day bonni ci moom. Mu ne laa yaakulu wala yashrab wala yasfu wala yamulu wala yansa. Mu ne nit koo kenn la koo xam ne nii du lekk, du naan, du juum, du yokkat, du fàtte. Wa huwa qaimun bi amri waxyillahi taala ila yawmi alqiyaama. Mu ne foo ko fekk rek mi ngi ci service su sun boroom subhanahu wa taala ila yawmi alqiyaama. Réponse boobu moom la ko tedd ki sallallahu taala alayhi wa sallam tontu Abdullahi bun Salaam ci laaj bi nga xam ne laajoon na ko ne ko fa axbir nii ma tuuluhu wa ma arduhu wa ma sifatuhu wa ma libaasuhu. Kon loolu mooy tontu bi. Ñi ngi sant mbokk yi nga xam ne nii tontu nañ ko ñépp. Ñi ko tontu wut itam ñu xam ne loolu la sang bu tedd bi sallallahu taala alayhi wa sallam tontu ci laajub Abdullahi bun Salaam ridwanullahi alayhi. Kon mbokk yi, ñëw ci guddik 24. Sëriñ Suhaybu Mbàkke ridwanullahi alayhi wax ne guddik 24 ci weeru koor, ku ca naafila juróom benni rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci suuratul Fatiha benn yoon ak xul huwallahu ahad ñetti yoon, nee na loolu ku ko def dana tàbbi àjjana te diisu ko xisaab. Kon pay gi mooy tàbbi àjjana te diisu la xisaab. Kon mbokk yi, yaakaar naa xisaab moom kuñ ko def ku nekk, ku ñu audit ku nekk dinañ génne ci yow dara, te xisaab mooy audit. Kon di nga tàbbi àjjana te kenn du la audit. Kon jullit bu nekk war na cee farlu. Maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk ñu farlu ci naafila yi, ndax weer wi daanaka cate na, te lu ci bari mënoo ko amee ci lu dul koor, te koor day dem gan la goo xam ne nii déwén rek lay ñëwaat. Kon dañu profité yóbbaale yool yu mag yi nga xam ne moom la ñu andil. Kon bala ñuy jàll rek, wala ñuy àggal rek, ñu ñëw ci sunu laaju tey ba léegi ci question yi nga xam ne moom la Abdullahi ibn Salaam seqoon ak ku tedd ki sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu laaj ko ne ko fa axbir nii an bat i xalqi aadama. Loolu la ko laaj, fa axbir nii an bat i xalqi aadama. Loolu mooy question bi. Maa ngi lay laaj nga wax ma aadama nu ko Yàlla tàmbulee bind, maanaam fan la ko Yàlla tàmbulee. Donc loolu mooy question bi, ñu ngi xaar réponse bi incha allahu ba ci mbokk yi. Leen dig daje suba ak jàmm incha allahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.